Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant ak gërëm suñuy bokk yi nga xam ni vidéo bi weesu mel na ne jot nañ ko ci jotin wu leen neex, waaye wu ñu neex ñu itam. Commentaire yi nga xam ni yi méngoo naag lañ doon wax ak yi méngoowul yépp, Yàlla suñu Boroom xam na ne teewlu nañ ko. Boo xam ni bii dérapé wu ci, comme ni ma ko daan waxee, di commenter ci foo ko warut a commenter, loolee teg nañ ci suñu bët te ñor nañu te ñu ngi ñuy yokk xam-xam. Ñu leen ciy sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñu ngi ko jëmee ci ñi nga xam ne ñoo yoraat suñu moomeel yàggagul. Nga xam ni am réew boo ko yoree diir boo xam ne bii weesu na weer, 2 weer, 3 weer, ba ñu ne mi ngi ci at ak genn wàll, léegi mu dem ci 2 at, xaajale nga kon wanees naa def bilan. Bilan mooy natt koog yi ba xam. Am na nag nu ko tubaab di nattee. Tubaab danaan croissance. Croissance mooy yokkute à un chiffre, à deux chiffres. Loolu nag la tubaab xam moom. Waaye ki nga xam ni moo nekk ca gott ba, ka nga xam ni kii moo yor këram, ka nga xam ni kii moom mooy daan dooleem di ñaq, kooku moom mooy war a xam lan mooy croissance. Nan la koy xamee? Mooy nu réew mi meloon daaw, nan la réew mi mel ren. Kooku noonu lay natte croissance. Bi ma déggee objectif 2050, mooy fii ak 30 at ak lu teg wala 25 at. Man bañ ko waxee dama ne xalaas booba de, xam naa ne su ma fekkul ma génn àddinaat, dana fekk ma màgget lool ba tële, dootuma bëggati lu dul tëdd, lekk ba suur, nelaw, jaamu Yàlla, di ñaanal njaboot gi. Est-ce que kon su boobaa, su fekkee ne mbir yi mel na na mu war a mel, man dana ma amal njëriñ, xëy na samay njaboot, samay sët ak samay sëtaat. Waaye bu fekkee ne gisuma ko, soo moytul da ngay deeyaale deegu metti, parce que da ngay leer ne la taxoon nga am taxawaay di xeex loole, da ngay gis ne deewaale nga ñàkk am ga. Kon askan wi suñuy gis croissance ci seen dund lañ koy gis. Loo mënoon daaw rek, gis ne mën nga ren lu ko ëpp. Loo doon jënd daaw rek, gis nga ne ren bi nga koy jënd la gën a yokk ci mën-mën. Masalan tey nga ne kilo ceeb de dama ko doon jënde daaw 30, ah, ren de maa ngi koy jëndee 25, 26. Loolu la ñuy wax ak croissance, parce que foofu la croissance bi war a feeñ. Kon loolu nag ci lañ leen di soññ. Su fekkee ne bëgg ngeen, saa yu ngeen tàllalatee seeni loxo, askan wi jël joxaat leen ngeen ci kóllëre, dañuy teg baaraam benn par benn ci li nga xam ne lii moom mooy màndargay croissance. Tàmbalee leen ci carburant bi nga xam ni fekkoon ngeen ko ci njëg. Na ngeen fexe ba njëg googu ngeen ko fekkoon, bés bu ngeen di laajaat, na fekk go njëg googa wàññi ko, rawatina ba nga xamee ne nee nañu faf am nañu pétrole, génn na ba ñu tàmbalee jaay. Kon carburant boobu priorité absolue la ci 2029 ngeen di tàllalaat seen loxo. Askan wi sonn nañ ci jën yuy jur feebar. Ku ne xam na ne am na jën yoo xam ni day yokk jàngoroy Kajoor, te fi mu ne nii fi ñu toll mooy ci jën yooyu la ñuy mujj di ko wuti ñun, ndax jën yu baax yi nga xam ni moom la askan wi daan am, nappkat di ci dund, askan wi di ci lekk jën yu di ci togg ñam, ñamu tudd aw tur wu tudd aw tur, ñami paaleen, loolee de jeex na. Kon li ko indi mooy lan? Dañoo jël géej gi tayle ko, jaay ko ay nit. Ñi ko tayle woon dem nañu, ñëw ngeen, xam ngeen xel na tayle giñ ko tayle woon jaaduwul. Fexe leen ba loola na deñ, ba jën yi tuuruwaat, nit ñi mën cee jot jotin wiñ ci war a jot. Ngeen fexe ba contrat yi nga xam ni moom la Réew mi signé woon ak borom bateau yu mag yooyu, gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ndax at ak genn wàll ba jëm 2 at, loolu waroon naa fekk contrat yooyu yëpp ñu tegaat ko ci taabal yi, xool ko ba xam ñii nappin wi ñuy nappe suñu géej gi di ko muucu ak seeni bateau yu mag, ndax loolu jaadu na wala jaaduwul. War ngeen a fexe tamit ba lépp loo xam ne lii nit ñi dañ koy jëfandikoo jëme ko ci kër gi. Wax naa leen ko léegi: ceeb, diwlin, suukar, café, ba ci ay xorom. Loolu lépp war nit ñi war nañoo yëg ni liñ ci doon dépensé daaw, lii ñuy dépensé ren moo ko yées. Ndox mi SDE di jaay, bërki dem ba wax naa leen ko fi, sama kër amul benn chantier bu fi am diggante daaw ak ren. Sama waa kër ak may dégg, ñu doon fay 5000, 3000. Am na ci, wax naa leen ko, ku daan wax ndax yéen da ngeen naan wala ngeen di sangu, bii facture nu ko nit mën a amee. Tey jii ñu ngi ci 28 000 jëm 30 000, kon dafa yokk juróom benn yoon. Loolaat lu jara lijjanti la, loo xam ne lii fekkoon ngeen ko ci bërëb, wër ngeen a xam bi ngeen koy jot nu facture yi ban taux lañ ko doon calculer. War ngeen ko xoolaat, ndax nag askan wi mënuñu ñoom dund gi ñu doon dund mat na at ak genn wàll ci ginnaaw, dund googu gën a jafe. Ñu gis ñi nga xam ne ñii ñun ñoo leen yóbbu foofa ngir ñu soppil ñu ko, ñoom ñu nekk ci balaxal madda. Loolu it nag, wax dëgg Yàlla, xel nangu ko, ndax nag yëf yi naqariwul ci yéen la waaja Fall doon wax naan ku ne naqari na danga cee bokkul. Kon nag loolu it xel du ko nangu. Yéen seen dara manqué wul, du lenn nag lu manqué ci yéen. Fu ngeen di dem dañ leen di garder, garder seeni kër, garder seeni doom, garder seen école ba ñu seeni doom di jànge, jox leen tout ce qu'il faut comme sécurité. Ñun bés bu ñu xëyee suba ñu ñuy rey comme ay weñ. Kenn ñemeetul tëdd guddi te barricadé woo sa kër. Loo yor ab saay-saay dikk yéeg sa miir dugg, faagaagal la, faagaagal sa waa kër. Dox ci mbedd mi sax ñu foqati. Sama doom bu góor fii ci croisement Kër Massar la waa ji jël jaasi, te booba 8 heures jotagul, dagg saagam. Heureusement bu risqué woon na gën fekk na moom waxatuñu ay waxam. Amul fenn ci Ndakaaru, waaye nag Ndakaaru yemu ci de, Louga gii, Thiès, Ndar, foo dem insécurité ba nga fa ne tulleeg màlla, te yéen yëgalu leen ko seen yaram. Il faut que la peur change de camp, te loolu mën ngeen ko, mën ngeen ko, ndax nag armée ak gendarmerie ak police, looloo war a doon seen taxawaay. Parce que su fekkee ne saay-saay yi dañoo bund xataal askan wi, bu leen tàyyi ba génnee armée ci mbedd mi, parce que nag guerre guerre rek la, te lëf ki guerre la mujj doon. Gendarmerie ak police bu ñu mënta wàcc dox diggante saay-saay yi ak askan wi, da ngeen ciy boole armée, muy guerre. Bu ko defee la peur va changer de camp. Su fekkee ne tamit 2029 fekk na abri provisoire amatul ci Sénégal, su fekkee école yi nga xam ni man ca laa jànge woon, école Cité Balabé, école Cité Pilo, école Cité Senghor, école Diamaguène, école yooyu nga xam ni bu dul woon ak bonne volonté parents d'élèves yi ak askan wi, ñoom ñooy taxawal seen bopp di ci jàpp, fekk na école yooyu ñoom màbb nañu mel nay sëg. Loolu du yoon. Kon loolu ngeen waroon a xante woo, parce que diiru biñ fi nekkee ci àll bi di créer ay écoles yoo xam ne daanaka ay école fictive lañu bëgg a créer ay école. Def nañ fi école boo xam ne lépp ay sàkket la, xulool yi di jonjoog xale yi, léeg-léeg sax ay jaan màtt leen fa. Loolu may wax ñépp xam nañ ko, parce que ay ñoq-ñoq lañ fay def. Loolu nag fekk yow école yooyu yëpp daanu nañu. Louga gii may wax xam nañu li may wax. Am na fi école boo xam ni ñu bari ci waa Louga fi lañ jànge, te école booba fi mu ne nii ñu ngi cee jéem ay pexe ba tey sotteegul. Te yéen seeni doom ña ngay jàng ci école yu baax ya, ña ngay jàng ci école yu baax ya, bu ñuy dem ñu garder leen, surveiller leen. C'est normal que prix yu baax yi seeni doom di ko jël. C'est normal que itam bu ngeen amee seeni doom ngeen am possibilité yóbbu leen bitim réew, parce que yéen a yor yëf yi. Waaye bàyyi leen xel ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo fexe ba ngeen jot ci. Université yi, dégg naa benn jigéen sax, defe naa ne si la sant, naan université kenn amul, élèves yi yëpp ñëpp ñu jox leen bourse. Dugg ci sujet boo xam ne bii maîtriser wuloo ko, loolu dañ ci mës a ñëw xëy na, parce que kooku bëgguma dugg ci tontu ko, ndax égoïsme, égocentrisme, arrogance Parenthèse la woon rek, saa yu ma jekkoo ay waxam dinaa ci wax. Su fekkee ne 2029 tamit ak si ngeen fekk yoon nekk yoon wu jub xocc, yoon wu jub xocc. Su fekkoon ne benn balance la, ñu ne balance la buy daanu na mu war a daanoo, ndeyjoor ak càmmooñ maase, baadoolo bi ak boroom daraja ak boroom ndombo tànk ñépp yem ci. Alkaati dootul am droit di dóor ku ko neex, gendarmerie dootuñu am droit di bundu xataal ku leen neex. Loolu moo war a am cim réew. Nit bu fekkee ne jalgati na yoon, nañ ko teg ci yoon, tàmbalee fa ñu ko téye ci loxoom mënot ba ba ñu koy yóbbu ca kaso ba, ba ba muy génn kaso, na lépp di yoon, na lépp di yoon. Loolu su fekkee ne am na rek, 2029 ñëpp daañ leen tàllal seen loxo. Na ngeen fexe ba 2029 dig digal bi bu leen fi créer ay nit ñoo xam ne ñii arrogance di waneeg reewande ak bew ak fuuy di ko jaay seeni moroom yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon démb. Nguur dong nag tax ñu koy def. Su ngeen amee ñu mel noonu ñu bari ci seen wet, 2029 ñooñu ñooy bokk ci ñi leen di daaneel. 2029 su fekkee ne tey fexe ngeen ba seeni ñoñ lu leen neex def, lu leen neex wax, te jàmbur yi ku ubbi gémmiñam ngeen ne ko du ca, su 2029 loolu dana doon problème ci yéen, dana doon problème ci yéen. Ndax nag yooyu ñoo sànq Macky Sall de, ñoo sànq Ablaye Wade itam ak yeneen i tyran yoo xam ni mës nañoo jaar ci kaw suuf. Usure du pouvoir. Ablaye Wade, salaamaaleykum, maaleykum salaam, du ma tàyyi ci di ko nettali. ANOCI ñëw mu jox doomam ay milliards. Fesman ñëw mu jox doomam bu jigéen ay milliards. Ablaye Wade dem na ba jox ñeent wala ñetti poste ministériel, portefeuille la ñuy wax, mu boole lépp jox Karim, naan ko: "Je dirai à ta maman que tu as bien travaillé." Ablaye Wade lu ne la créé ci réew mi, façon nit bu ne la créé ci réew mi. Ay nit ñoo xam ne ñi bu ñu nekkoon ci réew mu normal commis ab yónnent dong la ñuy dox, ay doxkati yónnent la ñuy doon. Nga jël leen jox leen pouvoir, jox leen alal, ñuy cëppi cëppi ak di bang bang ci kaw nit ñi. Loola bokk na ci li ko yóbbee musiba. Macky Sall ba mu dikkee, la mu jëkk a wax mooy: "Sama mbokk duma ci boole yëf kenn." Ay goroom, ay rakkam, ay jegeñaaleem. Macky ku ko saaga mu fal la, ku ko xas mu fal la, ku ko contre mu fal la. Noonu la doon fonctionner. Nga xam ne ay sagari nit la mujj wërale boppam. Loolu su ngeen ko deful, dana leen jig bu 2029 jotee, ndax ñooñu ñëpp dañoo mujj fàtte seeni promesse de campagne, yoonu yokkuteeg nangam ak nangam ak yooyu yëpp, le parti avant la patrie avant le parti, yooyu yëpp dañ ko mujj gas suul. Nguur képp leen fi bawoon di nguuru ci kaw nit ñi, ba ci jabaru Macky Sall, multimilliardaire, muy toog di maye xaalis ci télévision bi, diw fa ne leen ko faj naa ko nangam nangam. Nga xam ne ñun Sénégal, ñun li ñu maye dafa bari, li ñu bay bayal dafa bari. Euphorie campagne di dige rek di dem, nangam dana deñ, nangam dana deñ, nangam bu ma dikkee da ngeen ko am. Loolu war ngeen a fexe ba concrétiser benn baat bu ngeen mës a génne ci seen gémmiñ, wala bu fekkee ne xam ngeen xel na li ngeen doon wax waxi campagne la, dellu si waat leen ci askan wi nga xam ne ñoom ngeen di waxal, expliquer leen ne leen bi ñu accès réalité yi ñu doon wax ak yii bokkul. Sinon foofu lañ leen di sanctionner. Waxuñu leen nag ngeen xëy nag di fettasu rek, lépp di wàcc, lépp di mel ni mu war a mel, mais faites-nous espérer, faites-nous espérer. Fexe leen ba suñu yaakaar ji di feddaliku bés bu ñu xëyee suba. Te ngeen nag bañ a moytu nag ñi nga xam ne ñooy taxaw naan leen mi ngi dox, ne ci plateau télévision yeeg réseaux sociaux yi naan leen mi ngi dox. Ku wax tudd leen ñu saaga ko, ku wax ñu xas ko, surtout ay xaste diplôme ak yu ñàkk. Maanaam nit ki kay bu ngeen boo jombultu la toog ak moom plateau, yow mi am diplôme, kon kay yéen a tolloo niveau. Nit boo jombul la toog ak moom plateau, yow mi am niveau nga ne amul niveau, yéen a tolloo yaag moom. Critique daf leen a war a avancer loo. Critique, même aw xaste daf leen a war a avancer loo, parce que su boobaa nag peuple bi ñooy àtte.
Képp ku taxaw jàkkaarloog yéen di leen saaga wala mu leen di xas, askan wii nga xam ne ñoom ñoo leen fal, ñoom ñi ngi dégg, ñi ngi gis, danañu xam fu dëgg gi féetee. Waaye toog ay nit waxtu wu ne prompt à la réponse, la réplique. Ku ñu waxee fii ngeen dikk wax tontu fee, bu ngeen waxee fee ngeen tontu fii, du ngeen bu ngeen di tontu ngooxi nawet yépp du ngeen fi def dara. Li ñu leen sant mooy liggéey, ngeen fexe ba askan wi jafe-jafe yi ñu doon jànkoonteel daaw ak daawu jéeg mu wàññeeku. Loolu la ñuy xaar te wàññikoogul nag. Ku leen ne wàññiku na, du seen mbokk, du seen xarit, du seen am di jàmm, du seen àndandoo, parce que ñun li ñu gëm au lieu de croissance mooy suñu dund gii soppiku. Mburu, ñu xam ne mburu mii kat dañ ko doon jëndee 30, mburu mi kat ñu ngi koy jëndee 25 parce que blé bi wàññiku na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te li nga xam ne mooy génne ci suuf si, di or, di diamant, di fer, di phosphate, di zircon, waaye di pétrole, loolu duggaat ci investissement yoo xam ni dafay gën a naatal suñu dund, gën a woyefal suñu yenn. Loolu mooy seen priorité. Fexe ba sécurité bii gën a dëgër ci ñun, fexe ba suñuy doom di jàng niveau bi seeni doom di jàng, yaakaar a ami diplôme, bu ñu amee diplôme séntu mën a liggéey, ñu tolloo ak yéen. Waaye bu dee da ngeen nekk ci seen jàmm, ñun bés bu ñu xëyee suba ñuy nekk ci musiba, di gën di ndool, di gën di ndottoral. Yéen dara manqué wu leen, ngeen di rangale 18 oto di dem di génn di dajaleeb xaalis di sànni ci frontière. Loolu bu dee mooy am, jàpp leen ne 2029 soriwul, 2029 soriwul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.